Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di béggee bu baax a baax, di leen ziar, di leen jaajëfal, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di nuyu suñu mbokk yi ñu bàyyi xel di ñu suivre saa su rek dañu koy defee à chaque fois. Mbégte la ñu am ñu waree jàkkaarloo yéen ci chaîne bi ngeen tànn seen bopp muy Dakar People, comme ni ñu koy defee rek spécial lamb. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ni mooy Yoff, c'est un grand champion koo xam ne bëri woon na bu yàggul, jël na ki nga xamante ne mooy Dame Sène, daan ko jël bu rëy, borom dajjal ba ngeen paquet ba nga dajjoo war naa jeex. Gis ngeen ni mu ko def, mu jóge ci loolu jël ki nga xamante ne muy Double Moteur, gis ngeen ni mu ko def. Tey nag ñu dalal ko ci spécial lamb muy Modou Dia bu Yoff. Dama koy nuyu Aïcha, jox ko mu nuyu, après ñu wéy li nga xamante ni mooy waxtaan bi. Modou Dia, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay di wax bismillah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Maa ngi lay fay di nuyu sa caméraman bi ak ñëpp ñu nga xam ne ñu ngi suivre site bi, di nuyu fi ngeen ma fekk muy écurie Yoff, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal sama bopp, di ko ñaanal mboolem jullit.
Am na solo, macha Allah. Noonu la nuyoo moom Modou Dia bu Yoff. Modou Dia, nga jóge ci Dame Sène, bëree combat bu rëy, macha Allah, ku ne gis na xeetu jël bi nga ko daan, nga jóge ci loolu jël ki nga xamante ne mooy Double Moteur. Pourquoi choix bi nga jóge ci Dame Sène ñëw jël?
Waaw, làmb la rek, xam nga ñun làmb moo ñu fi bàyyi. Da si la ñuy xëy, si la ñuy gont. Buñ ñu gisee adversaire bu baax, ñu fay ñu lu ñu jaral rek, dañuy jël bëre.
Ndax nga préparé woon ki nga xam mooy Double Moteur?
Waaw, c'était un combat bu dur, bu yàgg. Bon, préparé nañ ko ay 6 mois. Boo xoolee fii fi ngeen ma fekk ni toog naa 6 mois ñëw ma fi. Nekkoon sama ruq di préparé, xam nga, waajal ko nu ma ko war a waajale, suñ borom mi am ndam jox ma ndam si kaw Double Moteur.
Nga jël combat bi toog 6 mois di ko waajal, daye combat bi moo tolloon fa wala coowul Double Moteur bee tolloon?
Non, amul coow, amul coow ba ëpp ma coow. Li ma fi def defu ko fi. Bon, mais xam nga làmba moo dul caaxaan fo la, waaye ku daanu rus. Te xamoon naa ne li ma mën a may ndam Yàlla moo ko yor, mais aussi man au fag ma am si sama sabab mooy ma jëlal lépp sama bopp quoi.
Moo ñu gis la nga doon compétir, jékki-jékki raar. Jamono yi ñu la gëjee gis, fan nga nekkoon avant ngay jël Dame Sène? Doon nga compétir, ñu jékki-jékki gëj la gis nga bëre, lan la woon?
Non, c'est que seulement nit ñi dañuy trompé wu rek, parce que booy bëree combat préliminaire ak combat grand combat bokkul. Man dama daan toog saison bi def ay cinq combats, six combats, mais comme maa ngi évoluer, mënatuma am yooyu nombre de combats. Ay benn combat, ñaari combat ngay mën a am saison bi. Te boo xoolee depuis en 2019, Covid 19 bi dugg fi diggante bi, xam nga làmba ji dafa sooxe quoi. Benn combat laa fi amaat, mooy sama diggante man ak Thiat. Entre temps si laa bëri ñëwaat bëree Dame Sène Double Moteur.
Nga jël Double Moteur, coow li bare, ñu ne Modou Dia bu dee côté doole, Double Moteur moo ko ëpp doole. Yaa ngi doon dégg?
Voilà, moom rumeur la rek, ku nekk ni nga fare noonu ngay waxee quoi.
Ñu gis combat bi, arbitre sifflé, nga ñëw ci wàccaayu arbitre sifflé combat bi.
Waaw, arbitre soufflé, ñun ñaar ñëpp ku nekk jël engagement, mais ma jël sama engagement ak xel, moom aussi mu jël engagement am ak xol. Bon, ma sëf ko làmba ji, aspiré ko mu ñëw, ma bëre ak moom.
Bi nga jàppanteeg moom, yëg nga ne am na doole?
Si, am na doole, am na doole, macha Allah, am liggéey na, am na doole, jàmbaar la.
Mais ñu suba dañoo wax naan bu dee côté bëri bi, Modou Dia moo dàq bëri Double Moteur.
Waaw, xëy na loolu la nit ñi gis ah. Yeah.
Modou Dia, bëri bi ci yow, Modou Dia dafa mën a bëri comme jàppante tellement bu la jàppee rek comme lamb ji day jeex.
Waaw, day am loo xam ne don lay doon, après nga am loo jàng, boo ko boolee da nga siy am à 100 % quoi. Am na ñoo xamante ne mën nañ mën a bëre, mais day dem ba des fois bëre bi réer leen. Am na ñoo xam ne duñ mën a bëre, mais dañuy dem ba si biir ni ñuy nekkee gars yi, day am lu làmb def si ñoom. Man nag fii laa juddoo Yoff, si taatu tefes gi, à grâce à Baye Ngañ mu tàggat ñu si làmb. Xam nga bi ñuy ñëw comme xale yi lañ meloon, dem ba tey jii nii, xam nga Yàlla dimbali ñu ñuy dégg ni bëre di daan, donc sant Yàlla la quoi.
Ci biir bëre bi, Double Moteur mën ne ku réer ci biir bëre bi. Am na benn instant boo ko jàppee daf la bëggoon a fàqal, mais dafa def benn instant fu mu ne ku réer ci biir bëre bi.
Waaw, xam nga bëre yi moo bokkul rek. Man maa gën a gaaw bëre, maa gën a vif bëre, te sama bëre aussi assuré na. Bokkuñu ay capacité quoi. Moo tax bu ñu jàppoo rek man ma forcer ko, imposer ko bëre bi si biir bëre boobu nag, comme ni nga ko waxee noonu la réere, ma yegg ko fu sori daan ko.
Tax nga imposé ko? Da nga ko jàpp ne maa la dàq bëree wala maa la ëpp doole wala li may bëree doo ko bëree, lan la?
Non, dama xam ne bu ñu taxawee foofu noonu ndengeñ taxaw di kii dañuy épuisé, xam nga, te diis na. Bon, bu ma lu ma gën a yàgg foofu noonu mën na gën a am courage moom, te xam naa ne buñ jargandaloo bëre bëre day feeñ, te maa dàq bëre, ma imposé ko sama bopp, bëre ak moom.
Ñëpp dañ ne yaa dàq bëre, waaye côté doole bi sànq maa koy wax ne Double Moteur ñu ne moo ëpp doole Modou Dia bu Yoff doole, mais dañu gis keroog ah ni nga bëree, dañu gis arbitre dafa sifflé rek nga dox ci kawam.
Non, dañuy jaawale des fois masse ak doole, parce que nit ku la ëpp doole du ma ko jàpp tànkam daw fas ndigal imposé ko sama bopp. Yeah.
Mais pata ku luur, ku am yaram quoi ak ku sew, doole ji fan lay nekkee à 100 % des fois?
Mais ça dépend si liggéey bi ngay liggéey rek. Am na ñoo xamante ne da ay mbër la ñu xam ne dañ li leen arrangé si làmb mooy ñu diis. Am na ñoo xam ne li leen arrangé si làmb mooy ñu athlète vif. Yeah, man dama bokk si mbër yooyu. Mais tam ça dépend si ne combat yu may am rek. C'est le moment aussi tam bu may entamer yeneen combat yi nga xam ne bëgg naa bëri ak ñoom, ma am beneen étape.
Mais doole biir ak doole kii fa, lan mooy différence bi? Ñoo xam ne dañ naan seen doole
Loolu si liggéey bi la rek. Ki la gën a endurance si làmb nag, xam nga jom moom mu ngi nekk fi sa xol yam. Ki la ëpp xol gën la endurant moo la ëpp doole si làmb.
Nga daan ki nga xamante ne mooy Double Moteur moo jë, actuellement nii fan nga jëm?
Waaw, si mbër yi rek instant yi moom, wax dëgg Yàlla, ñaanuma kenn sens, dama yëg si seen kaw. Parce que comme nu nga ko waxee nii, nekkatuma xale si làmb quoi. Te ku am 14 victoires, 6 défaites, donc amatul dara lu nga xamante ne lu may prouver wala dara, déedéet. Dañ may fay adversaire yi mu jaral ma ñu bëre.
Gëj a bëre moo taxoon nga jël Dame Sène ak Double Moteur?
Non, bi may Non, bi may bëre ak Dame Sène, loolu at ah caat laa bëreel, jóge si caat, même pas 3 mois sama combat Dame Sène taxaw.
Parce que dañoo bokk sa yoonu làmb.
Gëjuma bëre, c'est que gars yi bu ñu la dul gis si média bi lu bari dañ lay fàtte. Te man du ma Très bien, bu ma bëree ba tey maa ngi door a toogaat si média, à part si guddi bi bi ma ñoom si yéen a si di jël see.
Yow ngay nëbbatu.
Depuis boobu ba tey mooy média bi ma door a toogaat. Du question que dama ko bañ, mais xam rek lamb tamit wax ju bari ji day fois da ngay xaw a ñàkk a fayda sax. Te wax dina tax ñu naw la, wax dina tax ñu ñàkk laa naw. Man nag nii laa mel.
Moo tax yow dooy bëgg di wax quoi.
Waaw, parce que du farata si man quoi. Yeah, moo looloo waral tey jii boo xoolee si biir question yi may posé nii da ngay mel ni moo jëmbër bu yàgg la. Non, man sama génération ñii la.
Mais yaa jiitu ci làmb.
Xëy na Non, si maa ci Double Moteur yàggul. Double Moteur si li mu wax 2015, loolu yàggul. 2015 fekk na may bëre grand combat. Ma lamba du maas dabante la.
Mais def nga ñaata at ci làmb, moo jël?
Man 2012 2013 laa ñëw. Double Moteur 2012, 2013, 2014, 2015, 4 ans laa ko rawee quoi. Yeah.
Mais sa tur kon dafa jiitu ci làmb.
Ah waaw, c'est parce que combat yu ma doon bëre la. Man ñaari saison laa def 10 combats. Loolu la da ngay am coow. Mooy lu ma la wax rek, bu ñu bëree lu ñu lay tudde si di télé yi dañ lay dégg. Xoolal boo yi ñu fiy tuddee nii yëpp en ce moment nii, bu yàggee dina mel ni dañ fi nekkoon ay année ay année. Voilà, mais lam mooy def noonu quoi.
Mais ñoo xam ne moom dañoo baaxoo coow, mais yow moom bokkoo ci ñoom.
Mais looloo leen di dimbali. Koo doo làmmiñ xaw ma nan boo noppee rafle. Waaw, loolu la. Mais dafa am ay ñoo xam ne ay ndaanaan lañ, buñ bëree nga nangul leen. Am ñoo xam ne nag buñ waxul bokk si cool yi kenn du leen dégg.
Mais des fois, parce que des fois am na ñoo xam ne ni ñuy waxee noonu la ñuy bëree, mais am ñoo xam ne dañuy gis seen communication day bari, mais ni ñuy waxee duñ ko bëri.
Waaw, mooy li ma la wax rek, man ñaanuma Yàlla bokk si ñooñu. Man dama bëgg may wax lu tuuti di jëf lu rëy. Waaw, man foofu laa bëgg a bokk.
Sa retour ci biir làmb, sa ñëwaat.
Waaw, comme yeneen mbër yi rek, xam nga làmb liggéey la si ñun. D'ailleurs de un si la ñuy xëy, comme ni ma la ko waxee, si la ñuy gont. Boo gisee fii am na partie boo xam ne fajar la ñuy contact, am na partie boo xam ne ngoon la ñuy contact. Loolu nag suñ système de travail la. Kon donc ñun ñi nga xam si la ñuy xëy di si gont, kon amuñu caaxaan si làmb quoi, amuñu itam problème ak choix d'adversaire.
Actuellement ñu ngi lay proposer adversaire yu bi nga jógee ci Double Moteur ba tey wala?
Waaw, am na kuñ ma doon wax rek, mais après xam nga làmb moom, man li ma bëgg mooy ma dem vraiment nag, ñaanatuma sens, mais ñi nga xamante ne ñoo fi ne ma bëri ak ñoom quoi. Bu dul loolu tamit xam nga anyway non, bari nañ fi. Man vraiment du ma ñaanuma Yàlla di leen si, mais làmb daal mu ngi suñu kanam te maa ngi entraîné li ma war a entraîné, maa ngi daas sama bopp di daas fanaanal.
Ban adversaire lañ la proposé boo xam ne tey buñ la ko joxoon seen Ndax dégg na faral di wax, dégg naa mbër yi koo ci tudd rek après day toog naan diw moom lu tudd, loolu nag dafa bokk ci làmb nag.
Non. Non, mais
parce que am na ñoo xam ne xam ñu sa tay adversaire yi nga war a bëre.
Non, loolu sax du dara. Xam nga tey mën nañ ma proposer adversaire boo xam ne man bëgguma ko, mais bëgguma ko ça ne peut pas dire que ne dama koy raw. Damay am man am samay choix préféré. Comprendre nga? Mais promoteur bi nga xam ne moo ma tudd adversaire ba mën na nekk itam mu ngi koy utal keneen. Kon donc loolu man gisaguma daal adversaire bu ma doy pour ma bëre moom. Non, Youssou Ndour bëre ma am.
Ba du Géejawaay.
Géejawaay man naa fa am ay adversaire, mais pas Youssou Ndour aussi. Non, bañu ma bëree moom, c'est parce que dama ko raw nii genre, mais vraiment kooku moom préféré ma pour bëree moom. Non, dara. Non, déggoo li ma la wax. Waa non, déggoo li ma la wax, ma la bañu ma Alioune Seye c'est parce que dama ko raw. Kooku bi muy ñëw si làmb sax man waxuma ay waxu làmb, li mu fi def itam defuma ko fi, mais nag bokkul sama ay choix quoi.
Yéen ñaar ku jiitu ci làmb?
Non, yow moom yow loo ma teg. Alioune Seye de génération Modou Lo la de. Waaw, man 2012 2013 laa ñëw.
Mais sa tur bi boo jiitu ci làmb nag.
Waaw, mais làmba demee noonu rek. Xam nga te ñun bu ñuy génn fii Yoff, ñun sama génération xam nga ñan la.
Ñi ma ñëwandool si làmb, Diène Kaïré laa si jàpp. À part loolu, le reste moom gisatuma leen. Mais Diène Kaïré moom xam naa ne ñoo bokk benn année bu ñu ñëwandoo, suma jumul. Non, ñooñu est-ce que jiitu ñu man Diène Kaïré laa générationnel si làmb. Diène Kaïré suma jumul ak ay dubbun waa genre.
Mais même génération ñoom armée la ay dumbul.
Waaw, xam nga ñooñu rappelé wu ma ne kañ lañ ñëw, moo tax manuma wax ne ñoo ñëwandoo quoi.
Benn génération bi ngeen yow.
Peut-être.
Diène Kaïré, ay dumbul, ay armée, ay ndigal mi, yooyu ñëpp ay benn.
Waaw, peut-être, mais ñooñu jàpp ma, xaw ma ban année lañ ñëw quoi. Mais ñi nga xam ne daal xam naa ne année bi max ñoo ma bëreendoo, ñooñu la quoi. Si kaw rek bëréewu ma fi, nekkuma fi, maslaawu ma ak kenn. Làmb bëri la, daan ak daanu. Nañ ñu fay lu ñu jaral ñu bëre. Yeah.
Actuellement noo gisee làmb jamono ji?
Waaw, mu ngi tane. Ah bon, dañuy ñaan suñu borom rek état bi jàpp si, sponsor yi ñëw, ñu fay mbëri xaalis, xam nga ñu mën a am lu ñu yóbbu kër ga quoi. Parce que làmb ñi fi nekk ñëpp koo si laaj loolu la lay wax, dama bëgg a dimbali sama parent, sama nangam. Kon donc laaj na jàppale quoi.
Des fois soo toogee ñu naan Modja dafa jàng alxuraan, mu mel ne que yaa ngi ci làmb, yaa ngi ci biir bëri bi, mais sa julleeg sa yooyu yëpp da nga ko farataal. Des fois ñu ne Modja dafa jàng jàng bi.
Dañ ma ko yéene rek te nangu na. Man lu ma mën a am si àdduna, loolu moo ma ko gënal. Te gis nga, jaamu Yàlla day farata si ñun ñëpp. Donc loolu mooy sama, loolu moo jiitu si man lépp. Moo tax si lu may def rek loolu da si feeñ, parce que loolu laay dund quoi. Gis nga, ma ñàkk àdduna am àllaaxira moo ma gënal ma am àllaaxira ñàkk àdduna.
Ku ne yaa oustaz bu ndaw nga.
Non, làmb ji bari na ay kàngam de.
Ah, yaa oustaz bu ndaw nga.
Non la.
Moom dafa jàng, loolu ñëpp a koy wax.
Non gars yi.
Dégg naa booy entraîné, même fu la julli fekkee da ngay dem nga julli ci.
Ah, mais loolu mooy farata bi. Amul leneen ci àdduna, loolu mooy farata bi. Yii yëpp ay caaxaan la rek, dañ nekk ay xale bëgg ko nii am si yaakaar, mais loolu mooy farata bi.
Écurie Yoff, liggéey bi naka la demee fii?
Waaw, gisoo yéen a ngi fekk coach yi, xam nga, coach Abibou, coach Papa Ndiaye, coach Ismaïla, coach Baye Ngagne, ñu ngi fi nekk di liggéey. Xam nga, gis nga boo xoolee ñi ay xale rek a fi nekk yoo xam ne ay avenir lañ. Am na ñu si am ay combat, ñu ngi leen di ñaanal suñu borom mi nga xam ne moo yor ndam, mu jox leen ndam bu yomb, bu sedd, bu gaaw.
Seck war a ñëw le 6, moom ak Laurent Ndiago. Ku ne xam ne seen combat bi ci des bareetul, Sénégalais yëpp moom la ñuy xaar. Seck mi ngi ci liggéey bi, mi ngi ci am, dafa jël xale boo dafa bokk ci yoonu làmb, muy Laurent.
Waaw, xam nga Seck tamit dafa nekk mbër bu nga xam ne neexu la nat, ndaanaanu làmb la. Xam nga nag làmb mooy lu ma leen di wax rek, ñoom sama rakk yi toujours nee naa leen làmb sëriñ am na si solo, mbambame am na si solo, mais mbër da ngay pare sa bopp ba yëg sa bopp, da ngay am entraîné ba am kattan, loo songa sax même boo bu nit ñi ragalee sax yow da ngay ñeme parce que da ngay wóolu sa bopp. Te naka mu jóge Sénégal dem voyage ànd ak ay mbokkam uti kattan ñëpp. Te Seck ndaanaan bu woon bu ma yu ma xamoon yëpp, Seck ndaanaan maa ngi door a gis Seck ndaanaan bu am doole. Kon donc le reste nag ndam daan ak daanu mbiru suñu borom la, dañ koy ñaanal Yàlla ndam rek si kaw adversaire am. Mais vraiment moom liggéey na si combat bi lu ko war.
Ay ci am na solo, macha Allah. Moom lañ jàkkaarloo tey, muy Modja bu Yoff, ndax ku ne xam ne daan naan jóg na ci combat, macha Allah, daan double moteur, jël ba spécial sax ñu delloo ko ci spécial la comme ni ñu ko defee à chaque fois rek. Ay ca Modja, fii côté mobilisation des fois bu ngeen di génn dem arène nationale dina metti de, ndax Yoff ak ku ne xam ne Pikine dafa xaw a am distance.
Ñàkk a soutien rek. Booy écurie Yoff yi ngay gis ni kenn amu si jàppale, dañuy débrouiller rek. Benn maire moo fi nekkoon, Ablaye Diouf Sarr, vraiment doonoon jàmbaar, moo ñu xamal ay maye billet, maye car, ainsi de suite. Mais ki fi nekk nii moom, wax dëgg Yàlla, non bon, du ma ne amaluñu njariñ ndax mu ngi def li mu man, mais wax dëgg Yàlla bu ñu sañoon muy def de plus quoi, ndax ñun amuñu kenn ku dul moom, moom it amul kenn ku dul population yoffoise. Kon donc loolu dañ ko siy lancer appel ak autorité yoffoise, di leen wax ne ñii dañ soxla jàppale, ñoom ñoo leen war a jàppale, donc nañ ñu jàppale rek.
Am na combat yi taxaw ñu jëm ci la 30, muy dimanche, grand combat dox ci diggante Ama Baldé ak Gris Bordeaux. Nu gisee combat?
Combat la rek, combat la comme yeneen combat yi. Di leen ñaanal daal ñu bëri ko si jàmm ak dal ak fair play, que le meilleur gagne.
Nu gisee état de forme bu Ama Baldé?
Waaw, macha Allah, moom mu ngi en super forme moom. Boo gisee si ay réaction am sax di nga xam ne wax dëgg Yàlla yëg na boppam quoi, entraîné na ba yëg boppam, macha Allah. Moom tam mu nekk mbër mu am engagement. Moom lu mu jublu rek da siy wane engagement ba mu jeex tàkk.
Muy grand contre petit.
Waaw, ah Gris tamit kenn du moom, ndaanaa ni bëreekat la.
Expérience face à la jeunesse.
Non, ke te du mbër bu kenn di mal ma ne ëllëg ëllëg ka daan ka. Ah man de masuma ka gis. Yeah, masuma ka gis moom. Xëy na nag peut être dama yàggul suivre la, mais combat bi ma gis yëpp balaa nga koy daan moom dina métti. Yeah.
Ñu ne ko ci xeex bi, bu dee xeex bi, Gris Bordeaux moo dàq xeex Ama. Ama day jos di daw, mais am na ku yoo xam ne bu ko dalee day reculer.
Waaw, mais xam nga Ama Baldé nekkul bi mooy premier combat.
Dóor nañ ko itam, dóore na. Loolu engagement la rek. Nit mën nañ la ñëw dóor la te du tee yow yaay daan. Nit mën nañ la dóor aussi daan. Ama du xale si làmb quoi léegi.
Gris Bordeaux comme mooy mag, moo jiitu Ama Baldé ci làmb, Ama di xale. Tey Gris Bordeaux bu fekkoon tey yaa ko indi tey, wala mu nekk tey koo xam ne jege nga ko, nga war a waxtaan ak moom ne ko bu arbitre sifflé defal nii ak nii, la nga koy yabe?
Gris Bordeaux, ah, xam nga ñoom daal seen combat woowu jàmbaar, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm daal, ku man sa morom duma.
Ada Fass, Guy gi.
Waaw, combat la comme bi nga wax nii rek. Guy gi moom dafa am sas parce que tamit wax dëgg Yàlla bu ko Ada Fass daanee tamit fan la jëm quoi. Ah, Ada Fass aussi tam bu daanee vraiment tam dina ko yóbbu fu kawe kawe kawe. Mais pour man enjeu bi ak pression bi si Guy gi la war a ëppee quoi. Parce que moom moo bu ko Ada Fass daanee daf koy dégradé, moromam yi dañ ko fi bàyyi vraiment.
Gis nañ tamit Ada signature contrat yi mujj yi, nee na ko Guy gi maa la dàq bëre, maa la gën a féete xale, maa la mën, maa la ëpp doole. Sañ-sañ bi Ada Fass am taxawa Guy gi face à face ne ko maa la dàq bëre, maa la ëpp doole, maa la gën a féete.
Non, loo xëy na loolu lu mu gëm la rek, mais Ada, mais Guy gi moom ñi dàq bëre si làmba da leen daan. Gis nga làmba boo doon xool ñi si dàq bëre doo génnee Tyson 2. Voilà, Tyson 2 ndaayaan te Guy gi daf ko daan ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon donc Guy gi mbër la aussi itam bu mbappat daanañ fekkante si àll yi. Mbër la boo xamante ne ni vraiment moom jàmbaar la. Aada nag day xale instant yi, li mu dëgmal si kanamam rek loolu la gëm.
Mais benn kele bi mu am, nee nañ simple rek la am. Est-ce que simple bi tamit gars yi naan du ko ci loolu léegi?
Non, loolay wax la rek. Guy gi daan na ñeneen ak ñeneen ak ñeneen te du simple. Waaw. Guy gi li ko indi fii du caaxaan de.
Ada nan la war a bëri Guy gi?
Mooy li ma la waxoon rek, ku si man sa morom daal daan ñoom ñooñu ñëpp.
Mais combat bi combat yërmande la, kii dafa jóge ci défaite, kii gëj a bëri.
Kan si?
Ada Fass dafa jóge ci défaite, Guy gi gëj a bëri.
Non, Guy gi si Ada Fass si victoire la jógee, moo Zos. Yeah, moo Zos si victoire la jógee. Mais combat la bu nga xamante ne mooy li ma la wax rek, pour man pression bi si Zos la, si Guy gi la war a ëppee parce que moom moo maye sens te bu si daanoo rek après day yàqalu bari si làmbam quoi.
Liss Ndiago.
Waaw, combat comme combat aussi itam bu war a neex a ngi noonu parce que Liss ànd nañ Espagne, contact naa ak moom, ku mën a bëre la. Ku mën a bëre la vraiment, yaram bi yëpp bëre la. Dafa waaw, dafa dégg bëre. Mais Zos mooy ku nga xamante ne ñi fi ñi ñaan dañ mën a bëre yëpp da leen daan. Ku daan Tidiane Faye, daan Boy Niang, ah, daan Guy gi ñaari yoon, kooku kenn jaaxalu ko.
Ada Fass kii Liss nan la war a ñëwee ci combat?
Mooy xale rek. Et puis bu mu si yàkkamti dara, gis nga làmb boo leen bëree woon 45 minutes dem ba si 44e minute bi nga daan sax yaa gagné. Yee, mooy xale rek, na jël engagement am, xam ne mooy xale, daan rek moo ko war aussi.
Mais li mu indil Pokola, est-ce que war na ko indil Zoss?
Mais li mu njëkk a bëri si intention première bi moo Pokola moom bu mu ko indil Zos, parce que non, parce que Zos du ay Pokola yooyu, Zos dafa muus. Ñooñ dañ mën, ñooñ ay mag lañ te pour ñu juum loola dafa yomba quoi. Parce que boo xoolee moom ak lii moo Pokola seen première kii si biñ bi ka kii di dóor mu daan noonu si ginnaaw saaku yi, bu doon si biir saaku yi la perte na làmba bi. Donc bu arbitre soufflé rek na si nekk. Zos moom du ku ñuy may dara, bu arbitre soufflé moom nekk ci quoi.
Ay ci am na solo. Ñu ñëw ci dernière question bi rek. Armée, ndigal bi école de lutte Balla Gaye, ndax boo xoolee armée dafa tegle trois défaites, war a defaat beneen retour. Ndigal bés jàmbaar moo ko mujjee woon daan arène nationale. Combat boobu tey ñaari xale war a ñëwaat, dama nekk combat yërmande la ci armée parce que ku tegle trois défaites, kee tegle benn défaite, mais combat la boo xamante Sénégal yëpp moom la ñuy xaar, te combat la boo xamante tey kenn waru ci juum wala kenn waru ci daanu ñoom ñaar.
Waaw, xam nga làmba, gis nga mën nañu lay utal ay combat kaay daan, kaay daan, kaay daan, kaay daan, mais day toll foo xam ne boo fa yeggee yàlla yaa leen di man, mais day toll foo xamante ne boo fa yeggee da ngay sës gëng, da ngay sës si kaw gaay. Mais combat armée ak ndigal, comme nu nga ko waxee, c'est un combat bu nga xamante ne ñoom ñaar ñépp ku si nekk am nga si sas, am nga si sas, mooy daan rek moo la war, rawatina nag armée. Parce que armée, comme ni nga ko waxee, ñun suñu morom la. Armée yoroon na fi coow bi ko Tafa Gueye di daan, est-ce que rangé wul 14 victoires d'affilée? Kon donc xam nga boo commencé dem di gën a chuter, di gën a chuter, di gën a chuter ba am genre combat yi, il fallait nag nga xoolaat sa bopp, mu jaral la lépp. Ndigal tamit champion la bu nga xamante ne kenn dootu ko nattable, daan na fi ku ne. Kon donc moom aussi tamit combat la bu nga xamante ne combat bu ko war a jaral la. Ba pare bu dul dara itam ñoom ñaar dañu tolloo, neexoo nañ bëre. Kon donc mën naa ne combat yeneen yi am si làmba ji yëpp boobu mën na see dàq bu ñu amul chance. Di leen ñaanal rek.
War a xaar ndigal wala pour ñëw xaar?
Man moom su ma leen doon kii ñoom ñaar ñooñ du ma si wax kenn muy xaar sa morom parce que 5 minutes la ñuy bëri.
5 minutes la ñuy bëri, 5 minutes dafa gàtt quoi. Dafa gàtt pour ñu mat si niil sax, wala kenn am si ñaari avertissement, ñu jox keneen ki victoire bi, day yomb quoi.
Dañuy gis ndigal bu arbitre sifflé moom day maamu jëm sa kaw.
Ah, léegi nag armée nag loolu na liggéey si loolu. Man moom xanaa ma bañ laa xam ma jaaxal, mais su ma la xamee moom li ngay indi, ma xam ne kii li may habitude am, non, loolu moom doo ma si daan.
Soo déggee da ngay sóoraale lépp.
Parce que lamba da nga koy préparer physiquement, tactiquement, techniquement, mais psychologiquement aussi da nga koy préparer. Sa adversaire da nga koy lire. Bul yooyu, des fois da ngay gis ñoo xam ne dañuy rëy naan non, man du ma non. Yooyu ay détails la. Sa mbër, sa adversaire da nga koy jàng pour man ko xam. Boo ko jàngul doo ko mën a xam. Boo arbitre soufflé, lu la neex rek ngay def.
Côté état bi, ñoom ñaar ñu leen gis?
Non, si ñu ngi si forme, macha Allah moom, macha Allah, ñu ngi si forme, ay jàmbaar dëggantaan nañ.
Mais ku ci gën a diis mën na arranger sa morom wala?
Waaw, xam nga ñoom ñaar ñoom, même bu ñuy gën a diisante tam du doon lu bari quoi, parce que dañ neexoo taay.
Mais ndigal poids bi kii na de.
Waaw, mais armée itam am na ay adversaire yoo xam ne nii ay ponkal lañ, macha Allah, yoo xam ne ñooñu lay contactal, loolu du doon dara si moom. Xam nga mën a bëri faalewul ponkal.
Contact ak général bu Mali.
Waaw, le champion d'Afrique, di ko félicité waale parce que vraiment tout Sénégal la fi tax la fi teewaloon. Ñu ngi koy félicité bu baax, di ko ñaanal jàmm ak ñi mu si nekkaloon ñëpp, sama jigéen ñi Safeetu Anta Samb, vraiment ay jàmbaar lañ. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm bu baax a baax a baax a baax.
Kon ñu xaar la 30 rek, combat Ama Baldé ak Gris Bordeaux. Am na yeneen combat yoo xam ne tamit mi ngi si, ku ci mel ne tamit Liss Ndiago aussi da ciy bëri, comme ni ñu ko waxee sànq rek, majji majji tamit aussi. Papa Boy Djiné, noo ko gisee actuellement?
Waaw, xam nga Papa Boy Djiné nag mbër bu jara bàyyi xel la, ndax tey mu ngi ñëw di daanu te seetlu li ma lay wax, waa koñam dañ koy gën a topp. Kon xam ne xam nañ li nekk si moom. Mais gis nga nag, jullit bi la gën a nangu dogal moo la gën a gëm Yàlla. Li muy daanu ne ak ñi koy daan kenn manu ko si, mais Yàlla tudd na ñooñ ñoo ko war a daan. Mën na dem ba benn bés làmbam fitteeku, kenn dootu ko mën a téye. Li bon rek mooy découragé, mais kan ka mu ngi si nii di entraîner, incha Allah bés dina ñëw suñ borom mën na ko jox li nga xam ne mooy cëram si làmb.
Dafa mi ngi freiné xale yi de.
Waaye yow, Tapha Gueye 2 dafa màgget, waaye na bàyyi Papa Boy Djiné daan ka mu jóge fii.
Ah, yow tam Modja yaa wax loolu.
Trop dafa màgget, na bàyyi Tapha Boy.
Màgget nga bëgg nag moom.
Waaye mais tamit Papa Tafa Toro bi xaar lekk na li mu war a lekk si làmb ba pare, instant ay muccaat rek la fi dese. Booy bi avenir la, mais na bàyyi mu daan ka mu dem toog.
Ay ngalo jom tamit de. Papa dafa kii Tapha Gueye numéro 2.
Non, na Papa Boy Djiné daan, naka dóor sax mu daan. Ah mais waaw.
Yow kon kii nga faral, Papa Boy Djiné?
Papa Boy Djiné laa faral kay, parce que moom laa yéene mu daan te gillaay bari naa si morom. Lamb bi yëpp boo ko doon wër, Papa Boy Djiné lañ faral, parce que Tapha Gueye 2 daan Papa Boy Djiné tamit, on dit la vérité, loolu du dara quoi.
Teg la sept défaites ci xale.
Mais du yoon sax, Yàlla na ma suñ borom baal, yanuwul maanaa quoi.
Métti fa des fois boo toog ñu naan mbër dañ koy liggéey ak yooyu, comme cas bi ka dal moom Papa Boy Djiné.
Non, man loolu gëmuma ay liggéey moom, yooyu yenuwul maanaa, parce que mu ngi dem seen écrit dafa contact di daan, mu ngi dem si mbapat yi séeréer yi dafa bëri di daan. Gis nga lii la Yàlla tudd si moom, manu kaa échec. Yee moom fi mu nekkoon a gën a métti fi mu nekk ni du prison la jógee ñëw di bëre. Kon mu ngi bëre kay, ëllëg mën naa dem di daan. Yee noonu la rek.
Di nga toog ñu jàppale ci mystique, nga yëg ko si sa biir yaram, nga toog xam ne diine na mystique.
Si man daal li ma gën a gëm mooy cet ak làmmiñ daal. Waaw, Yàlla na suñ borom muccal ñi si bët ak cet ak làmmiñ. Le reste daal c'est les détails quoi. Yombul nag, jàpp nañ nit ki ba mu nekk kadam nii, yombul parce que Yàlla moo fi nekk quoi.
Ah, merci beaucoup Modja bu Yoff, kontaan naa, maa ngi lay jaajëfal ci disponibilité bi, ci baax bi ak ci yaru bi, macha Allah. Ndax wax dëgg Yàlla yow moom suñu nit nga, ci ñun nga bokk, macha Allah. Buñ la soxlaa rek, bu yombee rek dañuy kontaan, ndax yow xam nga ni wax dëgg Yàlla depuis loolu yàgg na, macha Allah, xamante bi yàgg na, yàqoo ci dara. Ñu ngi lay kontaanee bu baax a baax, di la jaajëfal.
Merci beaucoup, maa ngi leen di sant bu baax a baax yéen itam, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak yokkute, di ñaanal sama rakk yi am combat fii yëpp, Yàlla defal leen ndam lu gaaw lu leer. Su ma ko yoroon man ndam, wallaay duñ sonn, mais nag li ma man mooy ñaan Yàlla.
Seck rek moo fi am combat ak ñeneen?
Non, bari na. Seck am na combat, Caatu Ngewal am na combat, Doomu Yoff am na combat, Ablaye Diop am na combat, Onge bi dafa war a bëre samedi. Bari na quoi, ñu ngi si waajtaay daal. Caatu Ñaay bi dafa am combat le 11 août, donc ay dara aussi ñu ngi waajal daal. Yàlla na suñu borom defal leen ndam ñoom ñëpp, barke Seydina Muhammad.
Kontaan naa.
Merci beaucoup, maa la gën a kontaan.
Merci beaucoup. Ñu ngi koy jaajëfal, di ko kontaanee Modja bu Yoff, di ko ñaanal jàmm, di ko sàkku ci moom, macha Allah, ndax jàmbaar la. Boo xoolee def na fi ñaari combat yu ama am solo, daan ki nga xamante ne mooy Dame Sène borom dajjal beneen paquet, mu jóge ci loolu jël ki nga xamante ne mooy Double Moteur. Gis ngeen ni combat bi demee. Ñu ngi koy félicité bu baax a baax, di encouragé ki nga xamante ne mooy adversaire muy Double Moteur. Tey nag ñu seet si woon ko fi nga xamante ne mooy Yoff. Durant bi combat bi jeexee ay sa dañ ko gëjoon a gis loolu, kenn xamul ci lu mu nekk, mu dëxañu mi ngi ci entraînement yi. Am na yeneen combat yoo xam ne mi ngi ci.
Kanamam dañ koy ñaanal bu baax a baax, suñu borom defal ko jàmm, defal ko wér, defal ko réussite totale, macha Allah, ndax nit ku baax la, nit ku oyof la. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, di kontaan ci ñëpp. Aïcha laa ci àndaloon, moo nekk ci caméra bi saa su nekk rek, mère bi ngeen ciy àndal moo nekk ci micro bi. Ñu ngi kontaan ci ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di wax ba beneen yoon ci beneen émission spéciale lamb. Jërë ngeen jëf.